Sonko moom mooy ñaaw ndey. Ku dox sax sa tànk dëgg day nga ne Sonko, Sonko moo bu max. Mais réew mi kenn nekkatul ci jàmm, surtout Sonko. Sonko ku jara wàcceel kaamil la. Xaw ma lan la def moom. Da ngay gis ku dox ba dëgg day sax yëkkati ko, oh Sonko moo bu max. Mais fu la Sonko bu maxee? Ana Sonko? Yaa dox ba dëgg day, yaa dox ba jël sa tànk ne ko jabax ci day. Lu fu la Sonko bu maxee? Jomaay moom ne leen lañ ko bàyyee moom. Sonko daal moom laa xamul moom lan la def. Ku daanu ci teen ne Sonko ko bu max, ku dëgg day ne Sonko la, ku xaj màtt nga ne Sonko la, xajam la. Mais war ngeen jóg ci ñaanal Sonko de, wàccal ko kaamil de. Man xaw ma lu mu def, mais acharnement bi moom lañ gën a acharné ci kaw. Man koo xam ne talul jabaram, talul doomam, talul, mi ngi ci liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg, mais ku xaj màtt ne Sonko la, ku joggi day ne Sonko la, ku daanu ci teen ne Sonko la, ku xëy liggéeyoo nga ne Sonko la. Ci moins de 6 mois dafa war a defar dëkk bi ñëpp yor xaalis. Moins de 6 mois dëkk bi yëpp kenn waratul xonet. Moins de 6 mois dëkk bi yëpp lépp war a yomb. Moins de 6 mois ku bëgg caga sax 2500 da nga koy am léegi dem tëddee caga. Moins de 6 mois ne jërëjëf Sonko. Mais quand même gars yi yéen tamit, moins de 6 mois kan moo ko mus a réaliser ci kaw suuf? Kan moo ñëw ci dëkk moins de 6 mois dëkk bi yëpp di liggéey, dëkk bi yëpp am xaalis, affaire ba neex neex a neex a neex ba dëkk bi kenn sonnatul? Kan la ku ko réussir gum? Kan la? Wax leen ma benn président ci moins de 6 mois. Waaye ñii ban jinne leen dugg ba ñu ne dëkk bi Sonko da ko war a régler ci moins de 6 mois? Ñu chômeurs yi dañuy war a dem liggéeyi, ñu xonetoon dañoo war a am, ñu xooñoon dañoo war a am cagaay mu yomb leen, ñu am loon jëkkër dem ami jëkkër vite fait moins de 6 mois, célibataire yu góor yi am jabar moins de 6 mois. Mais lan la? Kon ku fi amul jabar sax Sonko la, célibataire bu ci sonn Sonko la, bu góor di jigéen Sonko, Sonko daal moom moo nekk partout daal, am na invisible. Ah mais réew mi metti naa. Télé boo dégg ubbi Sonko le, non Sonko, non Sonko, non kii moo ko bumax, moo ko matt, moo ko xosi, moo ko gajj, moo ko dóor kurfeñ. Ku néew lexi néew Sonko ko dóor kurfeñ démb da doon nalaw gént Sonko, Sonko dóor ko kurfeñ, gémmiñ gi ne fekk ab bëñ la. Kii am problème mu bëñ, lex bi néew yi ñi yeewu gént jug ci télé, dama gént Sonko mu mbéj ma, ma mbéj ma yow gisoo sama lex bi mu toll. Sonko sonn na nag. Si réew mi nag moom Sonko moom, Sonko moom Diomaye moo am chance. Réew mi de ku feebar ne Sonko la, ku gaañu ne Sonko la, ku joggi day ne Sonko la, ku yeewu gént Sonko, yeewu ñàkk sax ne Sonko la. C'est incroyable. Donc ces gens-là dañ leen war a rappeler à l'ordre. Jaru tëj kaso, dañ leen di rappeler à l'ordre. Parce que ay cinéma kat la ñu xam nga. Bougane ne sama saak bu ñuul bi, fexe na bu wut saak bu ñuul. Bougane kaso saak du fa dugg, soo ko kaso mbuusoo fay dugg. Kan nga gis mu génn ci kaso bi yor saak? Ku la xool xam ne musoo sax dem kaso, musul dugg kaso. Fan la kaso ngay dugg, ngay dugal saak ci kaso? Foo gis? Kon moom xamul sax réalité Sénégal ndeysaan. Maa ngi ko gis ak saak bu ñuul bi parce que wax na fen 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 ba ne sama saak bu ñuul bi, sama doom bi mu dem ab saak. Saak bu ñuul bi wóor na ma amul saak, dem na jënd saak wala abbu saagu Modou Ndiaye journaliste ko abal ma saak bu ñuul di jëñëx jëñëxee ak saagam. Fan lay dugg ak saagam? Dafa mus a taxaw Rëbës gis ay saak dafa dugg? Dafa mus a taxaw prison Liberté di saak bi dugg? Non, damay laajte, damay laaj quoi. Kan moo ko wax ni saak day dugg ci kaso bi? Kan nga gis mu génn ci kaso bi yor saak? Mais ñooñu nañ leen bàyyi rek ci internet bi. Booy ñi ngi leen di ñuus ci internet bi surtout parce que xamuñu lu xew. Man bu ma gisee saak bu ñuul bi, parce que wax na saak bu ñuul, il fallait mu génne saak bu non, c'est que Bougane kaañ la. Bougane tëj ko vraiment tooñ nañu. Ku tëj Bougane dag ñu tooñ. Bàyyi leen ko mu dem ci élection yi. Bougane di nga dem ci élection yi de. Bu xoolal wax fi lu ne, xoolal nanu baxal 150 garaaw. Xoolal neel sax ma man xoolal bu xeeñee neel man maa fi doxal, neel man la maa fi doxal garaaw.
Kenn du la yóbbu kaso. Dama ne yow da ngay dem élection. Bougane da ngay dem élection. Bougane nag bii mooy last bi. Yi nga def yëpp dañ laa dàq, demoo sax élection. Bii moom da ngay dem nag. Mënoo fee wax a wax bañ tëj la, da ngay dem par force. Donc procureur ne demal élection. Bougane dimbale ñu. Saak du dugg kaso, mbuus moo fay dugg, mbuus. Saak du dugg kaso, mbuus transparent yi ñooy dugg kaso. Mbuus bu ñuul sax du, mbuus yu transparent yi ñooy dugg kaso. Bu garde yi ñëwee fulli yulli mbuus bi, xool yére yi ba xam yàmbaa newu ci wala arme newu ci. Mais comme taxaw na rek ne waaw sama saak bi ma teg fii, sama doom bi nee na ma papa pourquoi ce sac là, ma ne ko non pour kaso. Nee na ñun la ñuy napp quoi. Yérim tam man ragal ma kaso, non man yow man dama fu man kaso, non man yow man doomu Feuz ak lam si, non man yow kaso, man kaso ndox laa ko jàppee, damay lekk ba suur naan ba màndi di jeex. Neen dañuy nappe te ay ragal lañ yoo xam ni wallahi retour de parquet yi ñi ngi ñàkkutoo xeb retour de parquet yi ñu koo ci gis ñu ngi la teg ci baa nga naan ni sa xel mi naan ay baay baay duñ fooba tëj moom. Yérim a ngi naan nii ak grand boobu bu weex bi. Ay waay seen biir xel yi ñuus nañ leen ci biir xel, ci biir xel billaahi ñu yóbbu nañ seen bopp kaso ba tëdd nii di jooy. Ñu ngi leen teg garde à vue ñu naan nii di xulli seeni bët yi. Buñ génnee noonu ma ragaloo kaso, non kaso sama fu naan dañuy nappaate. Réew mi daal réew nappaate la ko réew mi. Nan ngeen def ba doo leen ragal kaso? Bokku leen ak ñun de. Ñun on a rien à perdre. Ñun ñime nañ kaso, on a rien à perdre. Bàyyuñ fi ay doom buy jooy ah papa, bàyyuñ fi jabar juy jooy dama ko namm xoolal, bàyyuñ fi tus, bàyyuñ fi xaj. Yéen adduna bi da ngeen a tàmm nooy neex ku leen dugal ci kaso bi ngeen jooy. Bokkul de fàq man gu mel ni man ak yow mii bokkuñu. Parce que man rien à craindre, fa fou fa laay tëdd ana mat laa ñu de yóbbu ma dàmbaloo wala yóbbu ma pakataas ma tëdd na la yeewu. Dajeeg booy yi waaye kay tagal di teg ay raam di freestyle dajale fa am fa ay gang moom kaso bi nekk fa benn el capo. Yow yaa ngi sama jabar ji gëj naa koo ñam di sama ñeenteel ba ah gëj na ma maccal sama ween yi wala sama nangam, sama ñaareel ba gëj naa sax sama xuur yi. Da ngay sonn, da ngay sonn parce que yaa ngi ñeent ñeent nga yor, kii di sax say xuur, kii di macc say ween, kii di la sax fii, kee di macc say taat, kee di nangam nangam, kee di la kee di la dàmpal, kee di la donc da ngay namm yooyu. Yooyu nag boo nee ñime nga kaso da ngay fen, xam nañ baax ni ñime woo kaso. Waaw xaalis bi di circuler ngay jël di encaisser, des fois nga dem fay caga ji, caga laal caga ji bu fële, caga nga laal caga ju ñuul, suba caga arab, suba caga naar, ginnaaw suba caga ju xees, ginnaaw suba caga ju xeereer, caga mitis. Da ngay namm yooyu. Nekk ci oto bu tooy def kilim da ngay namm yooyu. Xam nañ loolu. Boo leen ne ñemewoo kaso ba pare amu leen diine kooku, diine gi sorowu leen. Bu dee Sonko sax moom dañ ko dugal ci kaso mu yor ay, moom dafa bëgg entraînement, ma nga yor ne indi leen ma sama kaamil ba, ñu indi ko kaamil ba, indi leen ma sama vélo ba, bu nekkee di vélo di sànni ay maa jéeri wëj wëj kii daw entraîné, ñu indil ko doomam mi muy football di tël ay bala, après nekk ci alxuraanam di jàng. Gis nga kooku moom mun na bañ a yëg kaso, mais bëgg àdduna jël sa nafsu bi teg ko sa bakkan, sa bakkan nafsu bakkan rek di dox, bëgg oto bu tooy, jabar ju tooy, gel yu tooy, caga ju tooy, kër gu tooy. Mais sa waay rek boo nee ragaloo kaso da ngay fen de. Ñun xam nañ ragal nga parce que loolu fa nekk noonu nga tàmm ko, ñime wóolu metti. Voilà, xam nañ nu mu demee tamit quoi. Mais dañ nee na ñun la ñuy napp quoi, dañuy génn ci réseau yi dañuy napp. Non ragaloo ma kaso, non ragaloo ma kaso. Damay fàttali léegi moom bëgg mooy wax samay anecdote quoi. Damay fàttali benn boy suñ koñ, boy bu munoon band band lu xoolal man boy bu ma lëkkee boy nga naaw barke rasulullah, ñu tegal ko piège, man ak samay quelques niggas ñu yónni ko, ñu dem ñun ñu dem de ci lëndëm bi miinewu ci mairie bi, ci miiru mairie bi dafa lëndëm quoi, ñu lafu noonu toog xaar, fekk sama benn copain moo ko woo quoi, mu ne ko mi ngi ñibbisi, mi ngi dox di ñibbisi, dafa dugg ci lëndëm bi, ñu bàyyi ba mu romb, Ñu taxawul taxawul kat sax waa waa daw bëpp ba ci leer. Ñu gis nañu ne yéen a ñàkk da damay tëj ma ne ah yow ma tey lu bandi nga. Parce que ros yuuxu yoo xam ne tuuti mu xar réew ma. Ci lëndëm bi lañ toog de, ñu toog ci lëndëm bi, man ak sama gars yi ñu teg plan, ñu xam ni ñuy def, dañuy xool quoi. Ñu toog ci lëndëm gi nii, yoruñu arme, yoruñu dara, mi ngi romb di cokket cokket si cokket cokket, ñu dox ndànk rek mooy boy taxal ñu kat doy waa daw bu billaahi. Mais bu ñu tourné gis ñu dafa xaaxaat ci ko bandi bandi lu nga war a bàyyi toog ci koñ bi rek napp nit yi ci ay làmmiñ. Damay kii, damay ak man ak rek, damay ubbi biir bi, damay xotti man, gis nga man boy man mosuma tiit nag, fekk tàppet bu mag la, mag a mag a mag. Loolu la may fàttali. Dossier PV yi gendarmerie, affaire Adji Sarr Ousmane Sonko nekkuloon ci internet bi, génne wuñ koon ci internet bi, ngeen partagé ko partout. Bi amuloon confidentiel wala boobu amuloon confidentiel de PV yi, PV gendarmerie hein, amuloon confidentiel yu Adji Sarr Ousmane Sonko du amuloon confidentiel na. Ok, ñoo ko génne de ñun. Ok, dossier Alfousseynou Gaye bu muy ubbi bagage Adji Sarr yi di xool ba xam roof nañ ko tàngoor loolu, roofuñu ko tàngoor, ñu ne roofuñu ko tàngoor ci 48 heures yi, tamponné wuñu woon ci confidentiel. Kan moo ko amuloon ci yéen? Wala jox boobu yéen ñëpp dañ ko gis ne confidentiel la, laay la la laay la la bu leen ko laal, confidentiel la, loolu ngeen def ah. Wallaay moom yàlla waxoon bu ma laajoon du ma doon sénégalais, bu ma laajoon du ma fa wusul, du ma fa jege, du ma fa jege. Gars yi lu ñuy xeeñ moo sax moo xasaw. Ok, am na kon ñaar yoo xam ne ñun ñoo ko génne. Ok, enquête de la gendarmerie bu Pape Alé Niang brandir, lu ci bari ñu wax ko ci ay live, amoon na confidentiel wala amuloon confidentiel? Enquête de la gendarmerie, da nga naan am na rek wala ngeen amuloon enquête de la gendarmerie bi ngeen xam yéen ñëpp ko soxloon, ñu leen koy wax ngeen kontaan, ñu naan leen confidentiel la nag, ngeen koy xam naan acca na saf na saf na saf na jolli noru puj puj mu ne mbax papax acca ay ja ay ja Pape Alé ay ja génne ko tasaare ko, wala amuloon confidentiel wala enquête de la gendarmerie amuloon confidentiel. Man yéen man Sénégal gi ah. Ok, am na. Ok, ñu demaat, wax naa la ñeent wala ñett yu am yëpp am na confidentiel te yéen ñëpp ko partagé, yéen ñëpp ko lire. Ok, dossier armement yi ah 48 milliards en armement amoon na confidentiel wala amuloon confidentiel? Bu ma ko génnee fii ba léegi mi ngi ci internet bi, am na confidentiel. Armement yi ñu yóbboon ba dañ ci doon rey booy, amoon na confidentiel wala amuloon confidentiel? Ngeen partagé ko partout, xool ko, yéen ñëpp xam nu mu demee, kontaanoon trop. Ñu jox leen tey, ñu jox leen benn confidentiel, ngeen bëgg ne non non denc ko, non denc ko, denc ko, non non confidentiel, ay du ma ko laal, du ma ko jege, oui du ma ko laal, du ma ko jege, confidentiel la, moo laa dencal, moo laa yóbbul. Man moom réew mi dañ leen a changé wala non? Damay laaj ba xam réew mi diggante boobu dañoo changé, waa réew mi dañ leen jël tëmbal leen ci bax indi yu bees wala. Non, bu ñuy wax duñ fi jógee. Ñaata dossier la fi Ousmane Sonko wax yoo xam ne confidentiel la? Ñaata la fi Ousmane Sonko génn wax fi ay dossier yoo xam ne confidentiel la? Ñaata? Kenn munu ko, du xaaj, du xaaj xaajaat, du xaaj. Lu fi Pape Alé Niang génn wax te confidentiel la, du xaaj, du xaaj, du jeex. Yu fi Mollah Morgun génn wax te muy confidentiel, du xaaj, du jeex. Ngeen kontaan waaw wala Sonko nekk di grève de la faim, ñu defal ko benn rapport médical confidentiel, ñu génneel leen ko jox ko. Confidentiel wala du confidentiel? Ngeen kontaan, ah Sonko ngi waaj a dee, laay laay la laa nañ ci Macky Sall jóg, génne leen, génne leen, Sonko ngi waaj a dee, confidentiel mi ngi nii dossier bi, ñu génneel leen ko jox ba Macky Sall dem jàpp ji ay gendarme. Yéen a ngi fàttaliku lool, ba Macky Sall dem jàpp ay gendarme pénitentiaire, confidentiel la wala du confidentiel? Ñu newoon ci kaso bi, ñooñu génn nañ bu yàgg. Xalaat du ma gis sax sénégalais bu ma laaj ñooñu, ndeysaan, duñ ko laaj sax, mais heureusement après génn nañ. Mais Sonko leen njëkk a génn. Confidentiel, secret, Ñu joxoon leen ko. Ngeen fecc fi, rimbax papax fi, naaw mbëkk miir, kontaan, ñëw génn di tey ngeen ne da ñenn ñi nee nañ dañ may jàng luy confidentiel quoi. Réew mi, ah non, réew mi ku fi dóor sa doom da nga koo tooñ. Réew mi Sénégal bu la rombee naa la eh sa doom a ngi kii fee, bul bouger, bul bouger, bu kenn dóor sa doom ndax gars yi bu ci dóor sa doom de. Waxit ñii yi seen wax bu ci dóor sa doom de. Rombal rek, rombal ne la ngelaw la, ngelaw la, mbooye la, mbooye seen wax mbooye la, ngelaw gu tàng mbooye la. Ñu continuer. Ah ok, léegi am ku ma naan non yaa ngi mel ni Anita. Anita musu fi génne confidentiel. Anita musu fi génne confidentiel bu mu juddoo ba léegi. Parce que photo Sonko yi du confidentiel de. Photo Sonko yi dugal ko ci oto bi du confidentiel de. Fetalam boobu ñu kii ak këyitam yooyu du confidentiel de. Amul fu ñu bind confidentiel, dara du fa confidentiel, dossier confidentiel. Anita bu mu juddoo ba suñu jàmm yaa musu fi génne confidentiel. Am ko naan non yaa ngi mel ni Anita de. Ma ne ko Anita, ah bon, Anita mos na fee génne confidentiel? Musul am. Wala xamatuñ luy confidentiel. Confidentiel kay ñoo ko doon génne. Sonko, Pape Alé Niang, Mollah Morgun ñoo leen dem di yanu ji confidentiel yi di ko indi di jox gars yi. Waaw, mais confidentiel moom musu leen ko gis ci Anita. Anita mënul liggéey nguur ba pare dem di leen génnal ay seen dossier confidentiel. Loolu existé wul. Dossier confidentiel yi ñu doon nëbb, ñun ñoo ko doon génne. Anita ñi moo ko génne, boo ko génne da leen di yàqal li na nga nekkee ci nguur di génne seen dossier confidentiel.